Sëñ Mouride. Ndax mun ngaa ñëw ci leeral ci dàq gi, ci gan anam ngeen ko dàqee, ndax ay kàddu yu ngeen yëkkati jëlee nañ la ci kuréel gi, waaye la saa dafa tënku ci ay kayit yu wér?
Waaw, xam nga sëñ Arona, Safinatul Aman ni muy doxee, boo ànd ak ñun di liggéey, boo demee tamit ba ñu war laa soppi lépp liggéey, danañ la ko wax, carte bi ñu la joxoon tamit danañ ko jël. Waaw, fépp foo xamante ni bii ñun daa seqal liggéey bi daal fa yabal tamit, danañ dem ci ñoom ne leen kat kii dañ ko soppil ab liggéey. Loolu moom dana xam ne moom liggéey bi wàcce nañ ko ci. Loolu moom lu leer lay doon. Procédure yu mu laaj ci biir liggéey bi tamit danañ ko def. Ba mu xam ne moom doonatul membre.
Léegi kon njëkk li leer mooy yow dàq nga ne daal moom li mu wax ne dafa démissionné amul, dañ ko dàq ci kuréel gi, loolu leer.
Lu waaw, démission tey jii mu koy wax nii ak bin ko dàqee mat na 5 weer.
Mat na
bi mu gëjee xam ci liggéey bi, waaw.
Mat na 5 weer. Waaw, léegi cause yi mu wax ba tax ne moom moo tax mu démissionné, ndax loolu lu wér la, am na ci kuréel gi wala déet?
Waaw, xam nga kuréel gi moom, xam nga nit moom bu fekkee dafa am lu ko naqari, wala muy wax ci kuréel goo xam ne gëj na fa 5 weer, loolu moom ñi xam, maanaam buñ déggee wax ji mën nañoo jàpp ne loolu yenn wut maanaa. Kuréel gi ba fii may wax ak yow ni tamit ni mu war a doxee népp mi ngi koy doxee. Li nga xamante ni ay ndigal luy jóge ci sëñ Muntaxa jaar ci sëñ Modou Lo mi nga xamante ne bii moom la njabootu sëñ Tuubaa gi dénk liggéey bi. Lépp loo xam ne liggéey bi laaj na ko ci doxin, ñi ngi koy doxee na mu gën a rafete. Brigade yaa ngi dox, siège bi tamit ginnaaw bu Yàlla dogalee sëñ Muntaxa ci ndimbalam mu taxaw, bureau yëpp a ngi dox. Suuf gi salle d'attente bi ci la nekk, secrétariat ak bureau brigade de recherche bi, kaw gi tamit salle de réunion bi. Man mii di wax ak yow, sama bureau ci kaw la nekk te mi ngi dox. Kon am na ci wax yoo xamante ne bii lu jëm ci wàllu lépp lu jëm ci wàllu logistique ne ci biir Safinatul Aman tamit, lu ci nekk la tax ñu jënd ko, saa bu jëfandikoo jotee danañ ko jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo, muy oto wala lu mën a doon, mi ngi dox ni mu war a doxe.
Ok, léegi oto yi mu wax ne boo am na ci oto yoo xam ne la mu fa nekkee mooy yóbbu doomu sëñ Modou Lo, Mouhamadou Lo Ngaabu rek, waaye liggéeyul, maanaam li tax ñu indi woon ko fa daal amul. Oto yi sëñ bi moom moo ko maanaam daal lépp lu ci njëriñ daal sëñ bee ko akimool boppam, mais lépp loo xam ne ay coono la mu bàyyee leen ko, ndax loolu dëgg la?
Waaw, xam nga Safinatul Aman moom alali sëñ Tuubaa la. Man de jàpp naa ne yow Arona, yow mii boo bëggoon, boo ñëwoon am yitte ci oto Safinatul Aman, boo dikkee ñu xam ne yitte jooja kat yitte ju far la, boo dikkee ñu saafara yitte jooju. Ndax Safinatul Aman dafa ñëw ngir taxawu askan wi ci lépp loo xamante ni bii seen kaaraange la, waaye ci lépp loo xamante war na leen koo laaj.
Mais ay kaaraange yu ci wàllu lu jëm ci sécurité affaire dëkk bi, mais li mu wax ne yóbbu ay élèves yu jàngee yooyu noonu.
Waaw, xam nga
man du ma ñëw ne sama doom daa bëgg a jàngi, ngeen jox ma oto bi pour mu jàngi ji ci yooyu.
Sëñ Arona, maanaam man boo ma laajee ci li nga xamante ni bii ci la kuréel gi di dox, man dinaa la ko wax. Dama ne la lépp loo xamante ni bii muy oto, muy lu mën a doon te kuréel gi tax koo jóg, lañ ko yittewoo saa bu ko buñ ko soxlaa dana ko dox nam ko ca war a doxe. Amaa nag maanaam di gëstu sëñ bi na muy jàngalee goneem ak yooyu moom, wax dëgg Yàlla man loolu du sama rôle ci liggéey bi. En tout cas daal man li nga xamante ne bii moom laa xam ci liggéey bi muy doxee. Oto yi, oto bu ci nekk lañ ko war a jëfandikoo ña ngi koy jëfandikoo noonu.
D'accord.
Waaw, te oto bu ci paan tamit sëñ bi dana génne xaalisam réparé ko. Amul benn oto bu
xaalisu kuréel gi wala xaalisu boppam?
Xaalisu kuréel gi.
Ah, d'accord.
Ndax xaalisu kuréel gi mën naa am sëñ bi tamit xaalisu kuréel gi man mënuma koo xam ne xaalisu boppam, ndax kuréel gi bu amee xaalis ñu koy jëfandikoo ba mu jeex, sëriñ bi day génne xaalisu boppam def ko ci.
Est-ce que ok, kon fi mu ne nii que Safinatul Amaan ñan ñoo ne ci bopp bi jamono ji?
Waaw, xam nga Sayar tamit moom mus sa nekk ci bopp bi Safinatul Amaan.
Moom lan la nee na moom charge de lan, charge de mission la woon, n'est-ce pas?
Non, Yàlla dogal na tamit jiite wutoon ji amul, maanaam ni ma dégg ci déclaration bi mel ni daa am lum jiite woon.
Nee na charge de mission la woon, lu jëm ci wàllu ay mission yi ñu ko doon doxloo yooyu noonu, charge de mission la woon, loolu la de.
Safinatul Amaan dafa am ay pàcc yu bare bare, ku ci nekk lan la dox, lan lay doxloo.
Moom am na ci loo xamante ne bi sëñ bi doon na ko doxloo.
Waaw, looloo tax mu ne chargé de mission la. Chargé de mission la. Daa am na mission yu mu doon dox.
Waaw, xam nga baatab kilifa gi moom laay
Moom ngay dindi.
Moom laay dindi.
Du woon kilifa ci kuréel gi daal.
Waaw, xam nga du woon kilifa moom du ma ndax nit ku nekk kilifa nga ca la nga nekk. Waaw, nit ku nekk saa buñ la joxee liggéey am ñun la boole ñoo ña nga jiite yaay seen kilifa ca liggéey.
Kon ñoo ngi fàttali ne Mouride Mbaye la ñu àndal, yore communication bu kuréel gii di Safinatul Amaan, te di Serigne Mouhamadou Lo Ngabou jiite ko. Kuréelu Safinatul Amaan nag, ci fàttali ne moom mooy kuréel gi nga xam ne di saytu lépp lu jëm ci wormay dëkk bu sell bii di Touba. Ginnaaw bu nga xam ne nag tey jii menn mbokk mu ñuy wax Sayer Dieng bokkoon ci kuréel gi daal di yëkkati ay kàddu ci suñu benn naataango, di xamle ne kat moom démissionné na ci googile kuréel, daal di wax li tax nga xam ne moom moo tax mu démissionné. Mu jàpp ne kat ci ay kàddoom, buñ sukkandikoo ci moom la mu wax mooy lépp luy njëriñ ci kuréel gi, Serigne Mouhamadou Lo Ngabou mi ko jiite da koy féetewoo, lépp loo xam ne ay coono la ak i naq ak coonoy kuréel gi ak liggéey bu diis beeg yooyu ñu féetewoo ko ñoom. Nee na nag loola tax mënatul daal di continuer ba tax mu daal di démissionné. Waaye Mouride Mbaye mi nga xam ne moo jiite kuréel communication bi le daal dinay weddi lu ni mel. Dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati, nee na lu mat 5 weer yoo xam ne génn nañ ko ci kuréel gi ngir ay faute, maanaam loo xam ne naka sudul noona mu def ko ci kuréel gi te nekkul charte yoo xam ne kuréel gi tënku na ci. Loolee tax ñu daal di ko ci génne. Kon Mouride, xam naa ne dañ lay daal di bàyyi loo bëgg a dolli ci kàddu yi ci mbirum Sayer Dieng moom.
Waaw, Sayer Dieng daal moom li ma ciy dolli moom, Yàlla dogaloon nañu bokk na ci kuréel gi sëñ Modou Lo jiite ñu. Ñu ànd di ci liggéey liggéey bu rafet. Njuumte nag du ñàkk, ndax li may faral di wax, nit saa bu juumee nañ ko nangul njuumteem. Léeg-léeg nag am na ñun du nangul seen njuumte, ndax menuisier bi gis naa ne léeg-léeg mu dagg loxoom ñu nangul ko chauffeur bi wala mécanicien wala, waaye nag ñu ci bari nanguwuñu membre Safinatul Aman juum te ay nit rek lañ. Sëñ bi tamit nim àndeek ñun, képp ku juum dana la juum nga, dana wan li nga juum, dimbale la ci ba bu ëllëgee du la dal. Waaye tamit nit matut. Waaye tamit sëñ bi tamit Yàlla dogal na liggéey sëñ Tuubaa bi ñu dénk ko jox ko ko, lépp lu mu dem ba xam ne lii tamit da koy yàq, dana jël ay responsabilités am. Bu dee luñ kun war a soppi lépp liggéey, day taxaw carrément ne ko kat liggéey bi kat daa mel ni mënatoo cee nekk, dañoo bëgg nga soppiwaat beneen liggéey bu dul. Waaye teewut doonut ne Safinatul Aman ku ci génn rek da ngaa naka su dul noonu wala leen. Beneen ba ca des tamit Safinatul Aman.
Waaw, eggaleel boo
baaxoo wut tamit Safinatul Aman baaxoo wut tamit képp ku mu soppil ab liggéey ci liggéey bi di ko publier, ndax mënoon na ne nit kat saa buñ ko suspendre publier ne nit kat suspendre nañ ko.
Mais est-ce que loolu nag gënul woon nag?
Déedéet, ndax liggéey bi dafa am sutura, ndax nit mënut a ànd ak yow di liggéey dem ba njuumte dal ko nga soppil ko liggéey di ko loolu duñ doxee noonu. Loolu moom ci suñ biir lay yem. Waaye tamit yow mi nga xamante ni soppil nañ ab liggéey, da nga xam ne soppil nañ ab liggéey. Sayer Dieng nag bokk na ci ñi mujj ñëw ci.
Sayer Dieng wala Dieng.
Sayer Dieng bokk na ci ñi mujj ñëw ci liggéey bi. Ndax booy xool Safinatul Aman bi mu sosoog léegi mat na 24 at. Te moom yaakaar naa bu ma juumut 3 at lay def ci Safinatul Aman wala 3 at ak genn wàll. Kon bokk na ci ñi ci mujj ñëw. Waaye jàpp naa ne lii la suñu borom dogaloon ne moom la ci war a def. Yàlla dogal na jeexal na ko, Yàlla ko suñu borom defal jàmm.
Kàddu tuuma yi mu yëkkati te ngeen jàpp ne du dëgg, nu ngeen ci fas yéenee def?
Waaw, ñun moom liñ ci fas yéene def ñun moom xanaa wëyee njàngaleem Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom dafa jàngale ne nit ku bëgg a dem moom bul dindi tuuma, waaye bul wut aw tagg. Ñun moom liggéey bi soxlawuñu ku ñu ci tagg, waaye jéemuñu tamit di dindi ay tuuma. Lu waay wax rek ñu jéem ko weddi, déedéet, ñi ngi dox. En tout cas daal ñi ngi dox ànd ak sëñ Muntaxa, suñu borom ñaan, ñi ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi, waaye tamit ànd ak sëñ Modou Lo mi nga xamante ne bi dañoo jël liggéey bi teg ko ci loxoom, nga xamante amul benn yitte bu dul liggéey Safinatul Aman. Ñu ànd ak moom, ku ci nekk lam la dénk loo ci mën a def te Yàlla tax yaa ngi ko ciy def. Liggéey bi tamit mi ngi dox, brigade bu ci nekk la nga war a liggéey yaa ngi koy liggéey nam ware. Di sant mbokki jullit yi ak mbokki taalibe bi ne ci dëkk bi yépp, Ndax saa bu sëñ Muntaxa teree bind yëgle, gis nañ ne ñi ci ëpp ñi ngi sàmmonteeg ndigal loolu. Ñi nga xamante ni bi tamit ñi ngi féeteerlu, ñi ngi naxtaanteeg ñoom, di maslaak ñoom ba li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ñu koy jëfe. Te loolu ku ne xam na ko, ndax Safinatoul Aman kenn mus a dégg ñu ne rey na nit wala gaañ na nit wala nangam. Te it saa su nekk ñu dégg ci dëkk bi ñoo xamante ni dañoo féeteerlu di xëtt ndigal, waaye lu mu ci mën a doon danañ maslaak ki koy def ci taalibe ba mu bàyyi ko te jàmm rek am. Loolu moom moo xew, sëñ Arona.